Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
Mbokk yi suivre le tv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko, Mbaye Gouy Gui la. Ñu war a waxtaan ak moom rek. Depuis combat bi mu taxawee ba léegi gisuñu ko, muy digganteem ak armée. Yaakaar naa ni seetaanoon ngeen bi combat bi ñu koy taxawal boobaak léegi, ñoom ñaari mbëri ku ci nekk mu ngi sa ruq. Waaye nag dañu nekk ci Korité spécial Korité, ñu war a waxtaan ak moom koor gi nu mu ko dundee, ni mu amee combat, nan lay waajalee combat am ci biir combat bi. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, baalu waale leen àq, bu ko defee ñu waxtaan tuuti. Maa lay bëgg bu baax a baax, di la ziar mbër.
Waa Lamine, maa lay fay. Ñuy wax ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi gërëm nag sunu waa dëkk Réfane, susuma nag fa ma dëkk muy Réfane boox. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu it képp koo xam ne deretu Bawol Bawol a ngi daw sa yaram, maa lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di la baalu ak ci koor gi, ci korite gi, di la baal ak. Di nuyu it képp koo xam ne doomu Medina nga, su ma xewlee nga jóg, ñëpp maa ngi leen di baalu ak, di leen baal ak. Di nuyu sama papa Dieye, di nuyu sama grand wuli ak sama grand bi ñëw ak wal ak ñoom Njàmme ak Abdou Sène ak ñoom Fallou. Maa leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu it sama waa kër, ñoom Baye Laat gaa yi, ñoom Mor Baye Fall, ñoom Cheikh Thiaw sama xarit yi. Maa ngi nuyu waa Sandaga, Petersen, Babacar bu Mod la ma sama xarit, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ñëpp àq nag ci weeru koor wi, korite gi, di baal ñëpp àq. Képp ku ma tooñ te yëguma ko rek, maa ngi lay baalu àq, di la baal àq.
Babacar mu la ma mu nga ne woon keroog sa noonu la.
Babacar non, sama xarit la kooku. Maa ngi moom, bu nit ñi toogee mënuñoo ne ci jàmm, mais bu ñëpp demee maa ngi moom après la dañuy wéet fu Yàlla nekkul.
Abdou Tall tamit ku la sopp la.
Abdou Tall maa ngi koy gërëm di ko sant, kooku nit ku baax la Lamine, kooku sama xarit la. Abdou maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko jàmm. Abdou Tall sama doomu nday, sama xarit.
Bu xarañ la war a bu Mbay Guy
La doonatut Abdou Tall bu xarañ loo, Abdou Tall bu Mbay Guy gi, Abdou Tall bu Sandaga.
Ak Abdou Tall bu xarañ loo.
Modou Lo ah gunge na Modou Lo ba mu àgg. Xam nga boo nal ma bu ma gunge ba ma nekk roi garaawut, bu ko neexee na xool beneen booy.
Bëgg naa sax mu boole ci armée de.
Waaw, non, armée moom mënu ko cee bokk, armée moom day xaar ba après.
Naka koor gi, noo ko dundee ak mbër?
Waaw, sant Yàlla rek, comme ni ko gars yi dundee, comme ni ñuy woore ah. Xadd ne ci jaamu Yàlla gi ba ndog jot nga ndog, yaa ma gën a xam. Te dama koñ dama fa doon joxe café sax ngoon, def naa fa it ay cant yu rëy, mais xam nga rek média yi dama leen a xaw a daw fan yii. Ku ne woo na ma nag, dama laa bëgg a jël, te xam nga rek say kilifa buñ toogee ne la defal lii ak lii rek, leneen lépp nañ na gaay xaar daal, mooy lool.
Ñaata fan nga woor?
Non, li gaay woor laa woor, Lamine.
Non, yow ñaata fan? Gars yi ñaata lañu woor?
Gaay yi ñaata lañ woor? Wooruñu 29 ak lundi muy 30 ñu korite.
Ah, yow 30 nga woor.
30 yu mat sëkk laa woor. Korite gi kay ko matal 30. Koor gi daal Lamine, benn fan. Benn fan boo xam ne faj naa ko ci amul. Yëpp woor, julli, jaamu Yàlla kese, dem liggéey, wàcc dem entraînement.
Kon man ma nga dañ laa yar ci woor wala da nga bëgg ndam nga ni xaaral?
Non, bi ma xàmmee ba léegi maa ngi woor. Waaw, woor moom taxuta daal.
Kon bokkoo ci ñu naan bu ma wooree damay jeex ak genre yooyu.
Li may julli di ko jaamu Yàlla, bu dut koor, bu dut dara. Te maa ngi bëri bërki dem moo njaay maag Sarko mu daan ma. Bu doon jullee jëx leer na ma ne xam naa ne ëpp ma lu muy jaamu Yàlla. Kon mooy lool. Ah, Yàlla moom mooy xool rek, léeg-léeg nit day essayer nit di xool fu mu toll ci moom. Waaw, di ko nattu, di xool ba xam kii gëm na ma wala gëmuma. Mais man lu ma def rek jël naa.
Mais doon nga entraîné ci biir koor gi?
Waaw, doon naa entraîné. Balaa ma doon dog laay dem 16 heures laay dem entraînement. Tey bu ma demee géej, suba ma dem saal, dama koy jaxase. Benn séance rek.
Benn séance, mais doo entraîné semaine bi yëpp?
Non, semaine bi yëpp laay entraîné. Damay entraîné ba vendredi, ma arrêté 2 jours, samedi, dimanche, lundi waat ma tegaat ko ci.
Mais doo daanoo def ay séance yu métti, yu intense?
Comme niñ ko doon defee mënuñu ko nee defee, parce que sa yaram day manqué ndox, affaire yooyu dañuy def lu yem rek, téye forme bi quoi.
Koor gi jeex na, Korité bi noo ko dundee?
Waaw, sant Yàlla. Fii.
Fii laa korité kër sama papa Jéey Jéey seen kii nga xam ne moom yaa ma gën a xam, kenn du moom ci man. Loolu grand bi doon wax léegi rek, koo xamul ni nga koy def ni mu la defa tax. Moom dal maa jël def ma comme doomam yi ci kër gi, maak doomam yi mënoo leen a xàmme, ñoom njàmme di ma jàppale, di ma taxaw. Dal may woo Jéey ne ma dee ma wax li la manqué. Xam nga mbër daa métti, léeg-léeg mu woo ma ne ma lan moo tax doo ma wax sa soxla. Xam nga rek yaa ma gën a xam kuy ku toll foofu ci yow, li nga mën a def mooy ñëw di ko toog ak moom mu la naan nii la ak nii ak nii. Barke Seydina Muhammad. Mais fam fu ma toog rek dama koy ñaanal. Jéey moom kenn la koo xam ne ci man yàlla sunu borom rek laa koy bàyyat, spécial la ci man parce que xam naa fi may fekk di ma taxaw, dal may fekk fu metti mu jële mu fa. Waaw, ne ma am defal lii ak lii ak lii ak lii. Mbër daa métti, yaa ma gën a xam. Ñun liggéey fi mu ne nii mënatunoo liggéey normal, làmb yàq na suñ liggéey. Man mënatumaa ne ci marché bi taxaw ci mbedd mi naan lii ak lii man ne. Mais nag sant yàlla rek, mu ngi may jàppale, mu ngi may taxaw. Maa ngi gërëm it sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, aw ma fayam, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Gëj naa koo dégg nag, du yoon.
Dafa dem màgg.
Waaw, mais dama ko gëj a dégg. Message naa ko ñaari yoon, mais gëj naa ko dégg nag. Maa ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm bu baax. Sama xarit la, sama lépp la, dal may taxaw di ma jàppale. Waaw, maa ngi koy sant ak sama papa Bada John ak sama papa Daouda Sarr ak sunu waa écrit. Maa ngi bëggee ñëpp di baalu ñëpp àq daal ci koor gi.
Kañ ngeen di reprendre entraînement yi normal?
Non, fi mu ne nii bu ma ñibbee rek damay commencer, ah, amul arrêté. Li ma bëgg kay mooy ñu wutal ma date balaa Tabaski, bëgg na maa bëre.
Tabaski bi Mbaye Gouy mën nga fee pare?
Fii ak Tabaski man weer bëgg naa, bu ma amoon fii ak un mois net rek baax na. Nii nii nii.
Ki ngay bëreel nga gis ko keroog bi combat bi di taxaw, salle la jógee, xamul woon ne sax ñi ngi waxaale combat bi, nekk ci avant combat bi di taxaw, nga xam ne combat bi su taxawee moom day continuer rek. Yow nga ne un mois da ngay.
Armée nee naa la du wax ju bëree may booleeg moom de, kooku defet moo ma booleeg moom. Damay jëf gaa yi gis, mais maa ngi moom du ay wax. Kooku xam nga dag ma doon gis ci làmb ju ne may wax, mais kii maa ngi moom du ay wax. Damay ñëw jëlaat stade bi, tëjaat ko ba mu duy ko ba mu fees, tëj ko, dugal sama poos, jàpp ko, def ko li ma ko war a def, dem ne ci leneen.
Noo ko bëgg a jaay doole?
Non, pas doole ak yooyu, yàlla rek a am doole. Mais dama ne la fii ma ne ci làmb nii nii nii, defet a tax rek may bëreeg ñoom. Fii du sama place te balaa ñu cee xam dara, incha allahu rabbi, ci kàttanu yàlla ma am dat xam kañ laay bëre. Waaw, léeg-léeg nag yàlla dina la xool di la nattu, te lu ma teg nangu naa ko. Fi mu ne nii bañu ma ci dara, man xale bu tuuti laa nii, war ko na fekk sax may bëri ay spécial. Kon bu yàlla defee may bëree grand combat di ko tegle, toog naa lu mat 5 at sama ginnaaw laalu suuf, te chaque jour ma bëree daan. Kon duñ ma daanee bërki dem mooy njaay rek, damay sant yàlla ne ci li ma war a ne rek.
Ñu mos ubbi seen tànk yëpp, armée caxabal leen, wéeru leen, dañoo daal.
Non, ay cabaxal ak yooyu yëpp gëm naa ne sax duñ fa àgg. Armée moom combat bi moom bëgg naa cee wane sama bopp ci beneen côté boo xam ne sax dina ay affaires yu bëri sax dañ koy tege nee.
Daa daan wuli.
Ah, mais ku daan wulli sama grand, ku daan wulli sama grand, man Mbaye Diouf.
Waaw,
Déglul, Mbaye Diouf bi ko Alioune Seye Senior daanee, dama koo jàpp daan ko. Bi ko Maam Balla jàppee yenn ko ba taxaw dóor ci suuf, dama ne ko sama grand Mbaye Diouf la nga ko defoon du fi yow laa ko waxoon. Na nga ko yenoo woon dóor suuf di lu ko raw naa la ko def, dama koo yenn ba taxaw dóor suuf. Gis nga na mu def wulli.
Laaj ko nu mu def, nu mu la def.
Dalaa cabaxal.
Damaa caxabal ñu ko dara. Combat bi dama ko ne sama combat la. Te armée moo gën a ragal ci mbër yi. Man fit wuree ma daan ki lee mën fukkam, barke yàlla ki lee ko mën, ki lee mën fukki armée.
Nu mu ko mënee?
Fukkam armée ba may armée mag la de, ba may daan boobu na mu yàggee boobu moo tax yow sant avancé nga de, avancé nga ba mu may ba mu bëreeg man boobu may bëreegul. Kon bu may demee ba koy bëre nar koo daan, lii neex na.
Neex na.
Di nga ko daan de.
Nu mu ragale te daal la.
Ah.
Ngeen dafa ragal.
Ah, nit day daw ba daan nit.
Nit man ñi ma daan ñëpp doon ragal daan ma kenn day xel kenn ci taxaw taxaw ma Moussa, mais amul ku ci ragal bu daanu ma. Armée barket ki ko ma combat bi.
Sa combat la.
Sama oto ngi foo bëgg a jëm yóbbul, barke Sëñ Saaliw.
Wallaahi wallaahi.
Fooy dem voyage jëlal, sama combat la.
Waaw, leer na.
Saa daa bëgg nga fayul.
Non, fayu gi moom ci kàttanu yàlla dina am incha allahu rabbi. Yàlla rek a man, mais ci kàttanu yàlla, yàlla dinañu ko defal incha allah.
Ana am di?
Am di ban?
Mu Moustapha Tine.
Am di Moustapha mu ngi fi bërki de moo njaay fii lañ ndogoo. Mu ngi fi rek gars yi di wër-wër loo.
Wërloo wuñ ko, moom muy wërloo. Dégg nga Bombardier li wax keroog?
Bombardier la mu wax kera ñoom ñaar la, mais xam nga tey ji Tafa tolluwut foo xam ne mu ngi fiy ne sax di wax ci Bombardier, parce que mbër mënoo koo daan ba pare di détail ci moom. Bombardier itam yaa ma gën a xam, ñun suñu référence la ci làmb. Ñun ñi ñëpp dañuy toog di ko seetaan, di déglu ay waxam, mais ni mu waxee bërki dem ci télé bi métti na ñun ñëpp, parce que Tafa sunu grand la. Dane Tafa boo doonee mag toog ci télé da ngay wax loo xam ne dëgg la, te Tafa dane ko dox nañ suñ combat nga daw, te noonu la demee. Suñ papa Bada Dione moo doon waxaale combat bi. Xam nga li ma la wax.
Bombardier daa bëgg bëre Tapha.
Waaw kay, mais Bombardier fi mu ne nii bu bëreeg Tafa sax du ko arrangé, parce que bom mag la.
Non, de fait bi ko xam nga mbër boo daanoo da ngay bëgg xewaat. Boom loola ko jàll, daa bëgg xewaat, moo tax muy cokkaay Tapha. Te it dëgg la, mbër bu mag la, day daa bëgg xewaat, mais Bombardier fekk 10 combat Tapha na ko man.
Mais nag ba léegi gëm naa ne sax du bëreeg moom. Bom Tafa ñooñu ñëpp Tapha Tine baaxut ci ñoom. Yow Tafa lana waral gars yi di ko def nii?
Déet, kenn di defu ko nii, kan moo ko def?
Ñaata mbër yi xam nga luñ son ci làmb ji ay rawaas Lamine diw ak diw danoo war a jël lool tege ko fële nit ñi.
Tapha Tine ay revanche kese ko dese.
Mais non, ay rawaas ak yooyu am.
Xanaa moo ko Eumeu Sène.
Tafa Eumeu Sène bëreet ak Modou Lo.
Mais Modou Lo am na combat, Eumeu Sène kay fi amul ko.
Ma de Tafa daa war a bëreeg Modou Lo, bëreeg Eumeu Sène, dégg nga.
Damaa gisoon sax comme Modou Lo Ama Baldé mënuñoo bëre, mais na jël Ama Baldé. Waaw, nañ ko ci Ama Baldé.
Revanche boobu loo ci wax ama?
Tafa daal man lu ma la mën a xamal, ku jël combat am fi mu ne nii. Ah, loolu moom yàlla rek ko xam, mais ku jël avance am ya doon am moo jeex. Tafa léegi lu amati dañ koy teg ci yoon nii ak nii ak nii.
Maanaam dootu leen nangu kenn di ko sacrifier.
Ci àdduna du amati. Wala man moom balaa am moom sama bakkan man nañ ko teel a jël ma toog a côté. Ñi ci des.
Tey mii foofu foog na ko léegi de.
Dégg nga.
Waaw.
Tafa jàppal ne léegi daa ne ci ay loxo, ne ci ñu ko estafé wër ko ay kilifa. Xam nga li ma la wax, kenn dootu ko def dara. Lu mën a am lu amati ñu ngi nii taxaw, da ngay jaar suñ kaw door a dem ci kawam.
Waa léegi moo ko Eumeu Sène.
Moo ko Eumeu Sène, combat boobu moo war a mën a taxaw, àdduna gépp moom lañ bëgg.
Baaxul ci ponkal de Eumeu Sène.
Non, Eumeu Sène moom xaw ma man ponkal la baaxut, mais du Tafa. Ma mi bëri bërki Demba Njaay laaleeg Bombardier tikkiwaat ak Senghor, arbitre bi kaay mu naa ko xaaral xaaral. Tafa boo dalanteeg moom loola yëpp du ci am. Balaa ngeen a tàqaloo sa biir bi dina jaxase li ci biir. Parce que coup ya yaa ma gën a xam.
Lamine, boobu damay laaj sa appel Gaston aussi. Son papa la. Na jox Tapha Tine combat. Non, waaw, loolu laa dama ne na jox Tapha Tine combat. Boo déggee ma ne na jox Tapha Tine combat, jox na Balla Gaye combat, jox na Bombardier combat, jox Eumeu Sène combat, jox Boy Niang combat, jox Gris Bordeaux combat. Na ci boole Tapha Tine, na ko jox Eumeu Sène.
Bawol Bawol jóg.
Parce que nag aussi Gaston, Réfane dafa ñëw ñaari yoon ba Bawol la bokk, dafa bokk Bawol. Man tudde naa ko doom Bawol, na ma ko fay ci Tapha Tine. Waaw, na ma ko fay.
Waaw, mooy yoon.
Mu mënu fee ne di jox ay Balla Gaye ñeenti combat, ñuy dem Casamance, Réfane ngi jege duñu bëree. Gaston, yow sama papa nga, damay ñaan boole ci Tapha Tine, jox ko Eumeu Sène.
Mu neex.
Tudde naa la doom, tudde si jabar doom, fay ma ko Tapha.
Loolu leer na de, père sunu père la te xaritu sunu papa ba da jot la. Waaw, nit ku baax la.
Dina koy ñaan.
Te loolu la da non da koy def sax incha allahu rabbi.
Le 16 mai wulli moo war a ñëw Réfane de Saalum Saalum Bour Sine.
Waaw, le 16 mai xam nga combat boobu sunu ñun ñi ci lañ bokk. Ñun loolu duñ jarul yëgal, jarul dara, dañ cee bokk. Ci ñi ko taxawal ci lañ bokk. Wuli sunu grand la, lépp lu mu ne dañ ciy ne. Saalum Saalum Bour Sine combat la, dëkk ba la ñuy bëre, suñu dëkk Réfane. Liy wax ji Saalum mag la, kilifa la. Na ñëw rek balaa cee dara am rek. Xam nga mag moom bu dee da ngaa yor njaboot rek ñëwal ñu jàpp la daan la, mën nga faa ne nag di xeex te buur xale la.
Saalum daan na ay xale.
Non, Saalum daan na ay xale, mais yaa ma gën a xam. Xale.
Saalum daan na Garga Mbossé.
Xale bu yooyu jamono yi gars yi doon bëreeg léegi du benn. Ñooñu ñëpp fi mu ne nii dem nañ. Xale ya fi ne.
Saalum déglul yow kay day jële Bawol gi teg ko ne le Saalum daan na Super Étoile. Super Étoile moo gën a ës Bour Sine fuuf.
Mais ba mu koy daan du léegi. Làmb Gis nga mbër yooyu ñuy wax boo leen andiwaatoon nii ñun mënuñu noo rëb.
Mais daan na ko par avertissement.
Xam nga li ma la làmb du maas dabante la.
Tey de woo na ma, ne na ma.
Nee na ma sama bakkan bi la teg, nee na ma mu dee ko gën a kii daal.
Ah mais
Assurance bu Mbuur, xam nga ko?
Mën naa ko wala.
Xam nga assurance bu Mbuur laa.
Ah, ça xam naa ko.
Saalum daan na ko.
Ah, ça même kon mbër la di.
Buur si.
Non, moom gëm ne na dafa boo def retour am. Moom wax ne ma.
Mais na jaar.
Damay def retour am te wulli man ku ma xam ne ñàkkuma jom te am naa fit. Loolu la ma wax.
Mais du ko amee ci Tafa, du ko amee ci kii, ci Buur Sine. Day sonal boppam rek. Buur da koy daan ci kàttanu Yàlla, fii laa la ko waxee.
Tapha Tine def ci am drapeau.
Tapha Tine, waaw, da ci am drapeau. Tapha Tine dañ ko tuddee drapeau bu rëy. Mbër bi nga xam ne moo gën a doon xale Reefan, gën a siiw. Yandaa yaa ma gën a xam. Mu noonu la demee. Ak ñu tuddee it drapeau bi bu mag bi, sunu papa, sunu xarit Jib Thiaw di meeru Reefan. Ñu ngi kontaan ci moom ci ndam li mu am. Mu ngi def lu rafet Reefan. Ñun ay xale lañ, teg nañ ci sunu bët. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla gën koo kàttanal ba mu gën a man ba dem bay xëccoo président. Loolu lañ koy ñaanal. Sunu papa la, sunu lépp la. Ñun Bawal lañ dëkk, Bawal rek a ñu ñor, leneen ñoruñu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Dama koy décorer.
Waaw, di wax daal, waaw, dégg nga wuli sama xarit.
Dama koy décorer ci ram ja.
Waaw, loolu foor na. Ñu ngi woo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne nag bés la, bés boo xam ne du bés bu ndaw nag. Reefan gépp a waaj, tout àdduna gépp a ngi waaj combat Buur Sine Saalum Saalum, incha Allahu rabbi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi nuyu ñoom jàmme Baye Sall, sama xarit wal ak sama grand bi. Maa ngi nuyu nag sama papa Jéeyaat, dama koy nuyu bu baax, aw ma fayam. Maam Cheikh Italie, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, dal may jàppale, dil ma taxaw. Maam Cheikh Italie, Seexu Mbay borom États-Unis, gis na sama doomu ndey man.
Ak Ramdan.
Non, keneen xaw ma, man laa xam. Seexu Mbay borom États-Unis, sama doomu ndey, sama xarit. Maa ngi moom ñoo newoon woon Sandaga ba ñu toll nii, ba Yàlla def mu gën. Maa ngi koy gërëm di ko sant, Seexu Mbay. Seex Thiaw sama doomu ndey, am ñoom Ibu Ndaw, ñoom Lëës Lëës, ñoom ñëpp maa leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di gërëmaat sama papa Jéey bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy sant di ko gërëm, aw ma fayam.
Kumba laay gërëm, ku baax la.
Waaw.
Kumba soxna Jéey ku baax.
sama
Xam nga Jéey, yeneen soxnaam yi dina farak liiru de trop, mais Kumba ne ma yow laa faral. Ku baax la nag, mooy sama xarit de. Moo tax ba boobu léegi am wujj, du am wujj, maa ko garantil.
Waaw, sama yaay Kumba Lamine, aw ma dama koy sant, ak ñoom sama bàjjan say ak si yaayu Njàmme, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Njàmme sama xarit, sama rak, yaa ma gën a xam, maay magam. Est-ce que dem non dina la bàyyi nag. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm daal, di am kontaan bu baax a baax a baax a baax. Jaajëf.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar. Wasalaam.